Moon naa leen patriote yi, démb ba léegi aw ma jot, li ma raw bari na de, da ngeen may comprendre, damaa ñàkkoon jot. Waaw kañ, waa APR, Adja Tange Tandian, dangaa defar édition spéciale di duula suñu papa, di duula suñu tata Anna Diamanka. Waaw kay, léegi nag fa ngeen jaaroon yéen ñëpp waa APR taal seen live ne Anna Diamanka daa tas ba ñibbi na, na ngeen taalaat seen ay live yëpp ne da ngeen doon duul ay duul yu rëy. Tange Tandian defaatal émission, yaa duuloon duul yu rëy ci digg penc mi. Waaw, tata Anna Diamanka est de retour, feeñ na de, aatuma réeroon feeñ na. Waaw, waaye patriote yi baadoo la ngeen, patriote yi ni ngeen mel ñaaw na. Patriote yéen li ngeen nekkee nii, est-ce que jàmm la? Yéen daa waat ngeen ni papa moom amu leen ci sago, yéen daa waat ngeen papa moom du ngeen ci may kenn leen leen leen. Ah, autorité yi toog foofu, ah, Piita ba ñëw na toog dara yënguwul, ku nekk ñëw toog dara yënguwul. Ah, papa ni tëll ngeen di ko woyal, oh yee, oh yaa, oh yee, bii yee jàmbe di Yàlla. Def ngeen ne li itam nuñ ko seetaan. Ah, papa bu waxee lu jar tàccu ngeen tàccu, papa bu waxee lu jarul tàccu ngeen yuuxu, ngeen tàccu papa, tàccu papa ba Pierre Goudiaby Atepa naa leen c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, réglé woo leen de, boo demee maa nga woon foofu de, réglé woo leen, seen ñàkk réglé feeñ na fépp. Patriote yi am leen sago ci papa, yéen daa bu ngeen ko gës ci xasee gis yéen lijjantiwu leen leneen. Li ñaaw na, ñaaw na torop. Tata Anna ree na leen bay bëgga dee, nëbb na reetaan waaye mënu koo nëbb nag, ree na leen de. Ay, je suis content ni ngeen accueillir papa saf na ma. Papa nag gis ngeen yëfu nandite yi mu def, nuyoo nandite bi papa nuyoo daan ne seen public jeunesse bi nga xamante ne sakki Pierre araam papa ñëwuñ pour Pierre Goudiaby Atepa, yoo la ñëwoon ne da nga ñëw ñu kar la foofu. Nii la kaa bi demee de, moo ba nga demee ñëpp dem nañ, lu leer laa la. Daaxira yoo.
Naby Vision.
Patriote yi baadu la ngeen. Laa ilaha illallah. Mu ne patriote yi bi ñu jógee di way ooyee ooyee damaa tiit. Ñu mel ni ku nekk ci meeting. Yéen papa daa ñëw doon wuy si invitation. Ngeen mel ni papa moom programme bi. Ah, yéen réglé woo leen de. Ah, Yàlla baax na. Ku leen wax nekk moon ca biir, boo demee maa nga woon ca biir de, man mi rek ci ñàkk rek da laa bokk. À tout moment man ngeen maa seen ca biir. Ah, Yàlla baax na. Dañ koo namoon nag, dañoo namoon papa, accueillir bi saf na ma de, ni ngeen accueillir papa neex na de, neex na trop. Waaw, Pita ba ndeysaan tiit na moom, papa daa yóbbu fit. Pita moo ragal papa. La ilaha illallah. Pita ba ndeysaan daa ragal papa ba bu gisee papa regard bi boobu da nga xool ki nga xam ne ki daa di papa yóbbu nga fitam bi. Waaye ndax mu ngi mel ni booy doog a am wujj bu bees nii, dañ naan la sa wujj bu lay nuyu si boo yeboo nga téye sa fit bi, bu xasee ba yóbbu fit bi moom ci dem lay dem. Waaye Pita ba moom it daa mel ni papa daa yóbbu fit bi de, fit bi da ñëwagul ba léegi. Laa ilaha illallah. Ah, Yàlla baax na, namoon naa leen de, ci loo leen ne yéen a ngi si jàmm. Ah, baax na, maa ngi ci actualité de, waaye dama leen a talu woon. Waaw, talu ma leen woon, ma am ci yu ma nekk, da ngeen may comprendre rek, mais noonu laa leen nammee nag. Ah, Yàlla baax na, ñu fanaan jàmm, ñu fanaan jàmm, damaa ñëw rek barkeelu si.
Dañuy def benn vidéo vite fait et bien fait concernant sortie bi nga xamante ni moom la projet def muy PM président Ousmane Sonko bu sell bi kenn bi. Ñu koy ñaan, yal nañu ko Yàlla sàmmal, yal nañu ko Yàlla sàmmal, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, làq ka fa pexe jëf yeggul ci barke borom barrière or ba ca Makka ak Médine. Yàlla bi nga xamante ni képp ku mu sàng suturaam di nga mucc àdduna, mucc àllaaxira, Yàlla nañu ko sàngal sunu waay ji, le père de l'humanité. Waaw, dañuy rek dañuy ñëw rek barkeelu parce que on a vu plus d'une semaine gars yi bëgg ñu fat xawma 3 jours watatatatat. Waaw, Sonko, ah, Burkina Faso gi mu dem, ñii dañuy accré ay dañu coup d'état, ah waaw, bëgguñu liggéey ak ñoom.
Naby Vision.
Léegi nag lii leer leer na parce que ñun sympathisants et patriotes, nous les porteurs du projet, ñun lépp loo xamante ni président Ousmane Sonko bu koy waaj a xalaat sax ñun ñëpp nee naan waaw. Mooy xam nga ñan les 54% et coow lay bëri rek. Kulunaa yi rax ci biir influenceurs yi xam nañ leen. Influenceur bi njëkk a génn ne day dal ci ko président Ousmane Sonko di ko xas, ñëpp dinañ xam ni kulu naaka. Parce que vous aurez beau essayer de gouverner, vous êtes loin de gouverner. Dañuy sant ñëpp nag di féliciter ñëpp parce que fekk nañ fi lu bon ñun ñëpp dindi ko, mais loolu du jàmbaar. Jàmbaar ak ngóora dafa fekk ci ànd ak nit joxe sa kàddu nga respecté que la valeur de la parole donnée.
Man bu dee am na lenn loo xamante ni moom laa fonke président Ousmane Sonko, téye ko ko mooy nitu kàddu la. Te démb nag mbir yi limpide na. Pros nee na souvent boo waxee dañ naan diw dafa coup d'état, diw dafa coup d'état, CEDEAO warta ànd ak ñoom. Mu ni kooku di wax naan dafa coup d'état wala réew bi nga xamante ne dañ naan dafa coup d'état bi ñuy dund lu metti, xanaa CEDEAO nekkul ci biir dëkk bi? Bonne question. Fan ngeen mas a gisee te tungale du teew ñi nataala réew ba fii bi muy tàkk, est-ce que CEDEAO dafa ne Macky Sall teggil tànk? Never. Nit yee génn qui plus est ñu am ay nit yu dee ba plus de 83 personnes, opinion internationale yëngatu, ñuy soog a yagar yagari. Parce qu'il faut le dire, suñu dirigeant yi nekk ci kaw CEDEAO ay complexe lan, élément système bi lan. Ni ñu gis ñu nekk ay vrai panafricanisme, ñi nga xamante ni Afrique moo leen ñor, ñi nga xamante ni dañu Africa first, ñooñu intéressé wu ñu leen parce que ñoo sont des menaces pour ces occidentaux. Maintenant nag man li ma gën a neexit ci président Ousmane Sonko, nee na jamono ba mu nekkee opposition la doon déggante ki nga xamante ni moom mooy président Burkina bi di Ibrahim Traoré. Nee na ñu amoon 43 accords, doxal 23 yi mu des 20. Léegi nag yéen vous pensez que ni waaw du dem ak dina dikk mooy tax pros teggi tànk. Moytu leen gor.
Naby Vision.
Gor bu joxee kàddu pàq ci put wala Allahu subhanahu wa taala rek moo mën a changer loolu. Mais ba ñuy dee, même bu leen nit ki doon def li gën a yées, duñ ko xool, Yàlla la ñuy xool. Koo koy président Ousmane Sonko bi sell bi kenn. Parce que nag fan jëm fan yi moom dina xaw a tar. Pros nee na dafa woote unité africaine, nee na jot na CEDEAO toog, waa AES toog. Waaw, noonu la dëkk yi am guerre mondiale sax juboo day am, mais juboo ci kaw dëkk, ñu bañ a bafouer respect wu kenn ak droit wu kenn, ñu respectante ci suñu biir. Il est grand temps que Afrique complexe gi nekk ci ñoom, ñu nekk mbindaanu colon bi ci ñin ko mën a wax, ñu génn ci te génn nan ci nag ba pare. Mali demal na boppam, Burkina demal na boppam, waa Niger demal nañ seen bopp. Faal foo leen ne. Sénégal nag moom waxaaletuma ko. Macron démb moom gisuma ko, jaare automatique, ping pong ping pong. Mais never, ça fait plus de 80 ans ñu noot suñu maam, ñu nekkoon seeni mbindaan. À chacun son tour chez le coiffeur. Africa First qui dit que ni tubaab yi nan ravaler seen fierté, ñëw nekk jànqu africain yi, parce que ñu nekkoon na ko lu ëpp 80 at. Ñii nag, ce sont les enfants de Dieu. Il faut faire très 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 attention sur les enfants de Dieu, car quoi que vous manigancez, quoi que vous faites pour les atteindre, ñi leen def xool limite te di kii du nit. Sonko da koy jot tout le temps. Non, il est mystique bi gën ci kaw suuf dafa bokk ci gëm Yàlla, di jubal, doo mooy di dundalu lew. Et beneen bi, seral sa xolu yaay. Et c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Naby Vision.
Kon nag foofu laa bëgg a jeexalee rek as tuut di wax ni yéen ñi nga xamante ni yéen followers Nass Khalifa, sama compte Nass Khalifa 45 bii moom laay commencé def ci ngoon live, parce que yeneen sama beneen compte bi di Nass Khalifa 45 boobu dañ ko signalé le 24 lan wax. Waaw, nii la rek ñun njabootu Sonko, Nass bu Sonko la ñuy wax. Boo leen fàtte fii rek ma tijji feneen te xaaratuma loolu. Projet bi la ñuy topp, sécuriser projet bi jot na. Foofu nag may woo képp koo xamante ni sympathisant nga, patriote nga, les vrais patriotes, les réels, yéen laay waxal. Seen général wax na, xam nga la moo fi jot, jug sol yëre sol bi, jox ko nopp bu baax bi, jël bët xool ko te topp ko. Ñeneen ñiy wax leneen ak leneen, ñun waratuñu am seen jot. Et c'est soi-disant colonial, les opposants, bonne chance. Déjà vous n'avez pas d'argument qui puisait pour détourner li nga xamante ni mooy vision 2050 et ce qui est Sonko. Sonko ku ko yab da ngay tëdd muy ndëkk ko fekk non du nelaw sax. Xam nga Alxuraan ak julli mënoo ko def di wax. Dama gëm ni boo koy yëpp dafay fekk ni bi ngi jàng Alxuraan waaye bi ngi julli. Kon gars yi, Sonko ngeen di yeb, yeb leen ko seet. Bu leen ko yebee mu boole benn, ñaar, ñett, ñeent ak seen maam Macron ñi nekk ci ginnaaw ni leen vërëj mbéj ngeen arrière. Ay waaye am leen jom, dal leen joxoon ay responsabilité ci réew mi 12 at. On ne vous appelle pas ci am jaay indil Jóob, seen ay rak rek ak seen doom a koy def ci TikTok bi. Am leen un peu de grandeur, les opposants.
Ayez le cran d'affronter le peuple sénégalais en leur disant la vérité, comme quoi que ni da ngeen leen bafouer seen ay droits, comme quoi que ni vous les avez trahis, comme quoi que ni vous les avez poignardés dans le dos. Et peut-être un jour, j'ai bien dit un jour, dina leen mën a jéggal. Waaye mim réew nii, Sonko ko moom.
Naby Vision.
Réew mi Sonko mooy ki ko moom. Waaw, bu dee kulu naa nga faal tayel saaga yeeg yooyu, ñun yooyu fi mu toll nii mënuñu wokk, mënuñu xuri. Bu dee sympathisant nga et patriote, gën a la sol sa yëre sol te xam ni président Ousmane Sonko entretien bi mu def démb, nasaraan yi duñ toog seetaan ko. Ñu sécuriser suñu réew, waa Burkina Faso sécuriser seen réew, Mali sécuriser, feneen ak feneen sécuriser. Africa First, ñu ñoqali rek daal di avancer jëkk.